Ñoo dellu si seq ak yéen waxtaan bu gàtt rek. Nëga si nii ci semaine passée, waxtaan nañ ci waxtaan bu yaatu jëmale ko ci li nga xam ne mooy mbas mi nga xam ne lëmbe na àdduna, lëmbe na Sénégal. Boobu ba léegi nag wax ji bëri na, waaye di ngeen seetlu ni amul lenn loo xam ne wax nañ ko ci mbir mi te teg ko ci xam-xam bu leer, teg ko ci ay chiffres ak ay faits ak ay données loo xam ne mën nañ ko fi teggi. Du ngeen dégg lu dul xaste, saagawaate, ndax ñoom loolu lañu xam. Doo leen woo mukk ci débat boo xam ne ci xam-xam la ak luy jëmale réew mi kanam ba ñu am ci tontu. Waaye lii seen màndarga dëgg-dëgg mooy xaste, sosalaate, saaga ak randal alal réew mi. Loolu moom ay nañ ci trop. Leneen lu dul loolu tëre nañ ci. Tey nag dañoo ñëw ak yéen ci beneen thème boo xam ne bu ama am solo la. Ñu bañ nag xew-xew yi fàtteloo ko Sénégalais yi ba ñoom ñu jaare ca loola def li ñuy def. Thème boobu mooy lan? Mooy mbirum élection locale yi ñu dëgmal. Mbokk yi, élection yi lu ama am solo la ci Sénégal. Ñun am nañu firnde yu leer ni Sénégalais yi, 100 boo ci jël, 80 yi ci li gën a néew doyal nañu sëkk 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 ci Macky Sall ak nguuram. 100 boo jël, gën saa tuuti 80 yi doyal nañu ci Macky Sall. Loolu nag warul yem rek ci njàqare bu kenn ku nekk ci ñun wala ci yéen am, warul yem ci di ko wax ci waxtaan yeeg ci jotaay yeeg ci grand place yeeg ci kër yi ak ci bureau yi, waaye dafa war a ànd ak li tubaab di wax action, mooy jëf. Mooy ñun ci démocratie la ñu nekk. Démocratie, yow askan wi yaa am sañ-sañu tànn. Kenn du fi teg boppam ci doole gu mu am wala ngànnaay yi mu yor wala lu mu donn, waaye yow askan wi, yow yaa am sañ-sañu sa tànn. Te tànneef googu nag dañ koo tënk ci ay diir, dañ koo tënk ci ay jamono. Jamono tànn bu jotee, bu ñu tànnut wala tànn ñu lu baax, dinañu toogaat di ko metitlu, di ko dund ci ay jafe-jafe ba jamono tànn ñëwaat. Ci diggante ñaari jamono tànn yooyu, kenn amul sañ-sañ ne dinaa fi jële li fi nekk ci anam gi wala ci anam gële. Jamono tànn googu nag dafa jot. Bu ñu jàpp ni nag tànn gi da ngay toog rek ba ñu ne bésu élection la, déedéet. Tànn gi commencé na tey, commencé na depuis le premier. Tey jii ñu ngi le 6 août. Ajuma bi mooy le 6 août. Mooy tànn bi commencé na depuis 6 fan ci gannaaw. Nu mu commencé mooy ki war a tànni au mois de janvier 2022, su dee bindoogul woon, su binduwul ci jamono ji ju nekk, tànn bu jotee doo mën a dem ci biir ci urne ya ne da ngay tànni. Kon jamono jooju la ñu nekk. Depuis le 1er août ubbi nañu bindu gi. May wax nag Sénégalais yi ne leen ñi fi nekk tey, à part 2012, mosuñoo gagné élection ci gagné goo xam ne gagné ni Sénégalais yi ñoo leen tànn la. Waaye dañuy def li ñuy wax victoire préfabriquée, ay victoire technique la. Victoire technique mooy lan? Victoire technique mooy du looy gagné ci bésu élection bi, waaye da nga koy waajal balaa élection bi di ñëw. Noo koy waajalee? Ma leeral leen loolu ngeen comprendre. Niñ koy waajalee mooy bu dee bindu jot na, yow yaay tànn kan moo war a bindu ak kan moo warul bindu. Boo xoolee ab ndaw neexu la, nga ne: "Ah, man de ci sondage yi ma am, 100 ndaw yoo jël, 80 yi ànduñoo ak man, kon ndaw ñooñu waruma bàyyi ñu bindu." Nga commencé di andi ay jafe-jafe pour ndaw ñi bañ a bindu. Bu dee yow yaay tànn kan moo war a bindu ak kan moo warul bindu, yaa ngi préparer sa victoire technique, parce que yaa ngi seet ñi nga yaakaar ni ñii favorable nañ la, nga bind leen. Bu dee yow yaay seet kan ngay, su dee distribution carte yi jot na, yow yaay seet kañ ngay jox kartam ak kan nga kotul jox, yaa ngi préparer sa victoire technique. Bu dee yow rek yaa am Accès ci fichier électoral bi mooy tey opposition bi yëpp boo leen dajalee, société civile bi, kenn mënul ne fi fichier électoral bi nii la. Te jamono ji ci gannaaw gis nañ ay rapport yu fi ay experts def, wax ni ay problèmes yu rëy am na ci fichier électoral bi. Bu dee yow yaay yow rek yaay dessiner li ñuy wax la carte électorale, mooy yaay dagg circonscription électorale yi nu mu la neexee. Bu dee yow rek yaa am contrôle ci ñi nga xam ne ñoo war a organiser élection bi. Bu dee yow rek yaay xool nooy defee say transfert d'électeurs, zone boo xam ne jàpp nga ni zone bi baaxul ci yow, nga dem seet fi nga amee ay électeurs yu bari yu ànd ak yow, nga transféré ay électeurs yóbbu leen foofu, ak leneen ak leneen. Lii lépp bu ko nit dajalee, bu la nee élection bi dinaa gagné ci 58%, dina gagné ci 58%. Bu élection bi weesoo, bu leen neexee ngeen compté waat, compté waat, compté waat, di ngeen gis ni 58% la am, parce que 58% yi lu ñu calculer woon la ba pare, lu ñu préfabriqué la. Kon victoire technique kenn du ko contester après élection, loolu njuumte la. Victoire technique da nga koy xeex balaa élection, mooy ci jamono ji ñu ne. Ñu bëgg nag Sénégalais yi, ngir Yàlla, rawatina ndaw ñi, ngeen am yëg-yëg boobu, xam ni changement bi ngeen bëgg ci réew mi jamono jii lay commencer. Du 2024 de, jamono jii lay commencer. Ndax lan mooy objectif bi? Mooy Macky Sall ak ñi mu àndal, il faut ñu duma leen duma gu leer naññ ci élection locale. Loolu bu amee, dootul sañ a taxaw ci kanamu Sénégalais di xalaat sax troisième candidature. Moo tax élection yi, bu leen jàpp ne élection locale la, ay anticiper élection présidentielle la, ay primaire élection présidentielle la. Fulla gu ñuy jox élection présidentielle, dañ ko jox bu toll noonu wala bu ko raw sax élection locale yi. Ñaareel bi mooy ñu dem élection législative, mu ñàkk Assemblée nationale, ba nga xam ne opposition mooy téye Assemblée nationale, am sañ-sañu wote ay loi yu baax ak dindi fi loi yu bon yi ñu fi wote. Kon kooku du ndaw. Su ngeen bëggee changement am dëgg dëgg dëgg, bu dee li ngeen wax ni sonn ngeen, tàyyi ngeen, damm ngeen, te Macky Sall seen yaakaar tas na ci moom, xam leen ni tey lay door. Mooy na ñëpp dem bindu ci liste yi, rawatina nag ndaw ñi nga xam ne jotaguñu bindu. Ñetti cas dafa am, ma wax ci ñetti cas yooyu ci lu gaaw. Premier cas bi mooy ndaw ñi nga xam ne bindooguñu, am 18 ans. Ñoom lañ leen ñaan mooy dem leen ci bureau de ci lieu d'inscription yi ngeen bindu. Nee nañu pour nga bindu, il faut nga am carte d'identité. Loolu yëpp ci seen pexe yi ñu lal la ngir décourager ndaw ñi. Nga la waay, bu leen dara décourager, ndax bu dee mois de mars bii ñu jë wees jaral na leen woon ngeen génn, risquer seen bakkan, risquer seen santé, risquer seen intégrité physique. Waaye li tubaab naan « qui peut le plus peut le moins », dem rang pour am carte d'identité, jóge foofu dem, même suñu lay jaabanteloo jaabanteel, jóge foofu dem bindu, ndax yéen ñëpp yéen a ngi vacances, donc dematu leen école, am ngeen tuuti jot. Ñi ci nekk ci ay métiers, ñoom mun nañu organiser seen emploi du temps, waaye na leen ko jaral, parce que seen avenir la. Defu leen ko ngir Ousmane Sonko, defu leen ko ngir Khalifa Sall, def leen ko ngir Karim Wade, def leen ko ngir Massamba ak Mademba, da ngeen ko defal seen bopp. Mu nar leen, mu war leen ko jaral. Bu ngeen demee ba am kayit yooyu, ngeen dem ci centre d'inscription bi ngeen bindu. Ñun nag li ñu mën a wax ak yéen, may wax ni bi ñu posé débat bi ci dialogue politique bi, bi ñu nee carte d'identité la ñu soxla et non pas extrait de naissance, opposition daf leen ne loolu day poser problème, parce que administration bi mënul gaaw ci génne carte d'identité yi. Administration waa DAF, seen informaticien bi, li may wax nii, ñu nekkoon dialogue politique yépp mun nañ ko seede, moom moo ne gone gu déposé carte demande carte d'identité, ci 5 fan ñu génneel ko carte d'identité. Moom moo ko wax. Donc ñun li ñu mënul nangu mooy ñu exclure ay Sénégalais ci seen droit constitutionnel ci ñu war a wote, ci loo xam ne faute administration la. Tey techniquement nee nañu administration mun na génne 10 000 cartes d'identité par jour, am nañu volume boobu. Kon suñ ko deful, ci tappale la. Loolu nag duñ ko nangu. La ñuy wax foofu mooy na ndaw ñi dem déposer ji. Dinañ leen jox récépissé boo leen déposer nga pour demande carte d'identité. Bu ñu toogee ab diir, carte d'identité yi génnuñu, ndaw ñi nañu jël seen récépissé boobu ak seen extrait de naissance.
Ak seen certificat de résidence, dem ci bërëb yi ñuy bindoo ji. Suñu leen bañee bind, nañu bloqué lieu d'inscription yi, parce que nag Macky Sall moomul réew mi. Moom mënul dinaa bindu saa su ma neexee, sama doom dina bindu, sama mbokk dina bindu, sama militant dina bindu, waaye beneen citoyen boo xam ne constitution moo ko ne yow am nga sañ-sañu wote, mu ne kooku du wote. Bukki nag bu yabee waxambaane ci doxin wala. La souveraineté et la force n'appartient qu'au peuple. Yooyu la ñu bëgg a fexe ba intimider peuple, moo tax ñuy voter seen loi yu ñàkk fayda yi naan ay terrorisme ak nangam nangam. Lii man maa ko wax Ousmane Sonko. Bu dee loolu mooy terrorisme, bu ñu bañee un droit constitutionnel boo xam ne constitution moom mi ëpp doole ñépp moo jox sañ-sañu citoyen bu nekk. Normalement ci démocratie yu mag yépp, reversement bi dafa automatique. Ku am 18 ans rek dañ lay yóbbu ci fichier bi, soxlawoo sax yenn di ci yenn dox yi. Fii sa citoyen bi mooy daw pour ñu dugal ko ci fichier bi, ñu ne la duñ la ci dugal. Pour lan? Bu ñu defee loolu, c'est votre droit constitutionnel. Dem leen fu ñuy bindoo, ngeen bloqué ko ba baa ñu leen di bind. Loolu man maa ko wax, te c'est un droit constitutionnel pour chaque citoyen. Ñaareel bi mooy officier d'état civil yi, mairie yi nga xam ne gis ngeen li xew barki démb Thiès ba ñu jël huissier mu constaté. Loolu gàcce la sax ci maire. Ñu teg la fi ñu la teg, fal la, wóolu la, di la fay pour nga toog foofu, mu bokk ci say attribution citoyen bu soxla certificat de résidence nga génneel ko ko. Ngeen nekk ci politique politicienne ba tax ngeen di tëj fi ñu waree mën a ut certificat de résidence. Te jamono jooju ñu ngi koy jox seeni militant. Loolu du yoon. Kon ñoo ngi jël à témoin toute l'opinion, ndax loolu gàcce la cim réew. Citoyen bu toll ci war a wote di mu mel ni dañ ko ne xare Badar la pour nga war mën a wote rek, da ngay daw fii, da ngay daw fële pour décourager les citoyens. Na ngeen dem uti seen papier yi ma leen wax nii, te dem massivement fa ñuy inscrire, ngeen inscrire ba pare topp mbir mi, parce que dinañ ko topp ànd ak yéen ba keroog bi ñuy retirer les pièces, les cartes d'électeurs. Bu ko defee wàccoo ngeen ak ñun. Ñaareel catégorie bi mooy gis nañ ni am na des milliers et des milliers et des milliers de cartes d'électeurs yoo xam ne seeni borom retiré guñ ko woon. Ñooñu ñu ngi leen di soññ ci ñu dem retirer ko, parce que ñu ci bëri mooy ñi nga xam ne ci élection présidentielle 2024 bi, 2019 bi, dañoo daw seen gannaaw carte ba sonn, joxuñu leen ko. Bi élection bi weesoo lañ koy doog a génne. Ñooñu nañu xam ni seen carte mi ngi ci commission yi. Ñu ngi wax ñii naan 400 000, ñii naan ëpp na ko, xawma lim gi, waaye dem leen ngeen retirer carte yooyu, ndax moo leen di jox sañ-sañu ngeen dem am mun a tànn ci élection yi ñuy dëgmal. Ñetteelu catégorie bi nag mooy gis nañ ni ndaw ñu bëri, seetlu nañ ko ci baccalauréat bi, bëri nañu ay enseignants yoo xam dañ doon corriger, waaye li ñu seetlu mooy ndaw ñu bëri dañoo ñëw yor seen carte d'identité, waaye ci gannaaw carte d'identité bi dañ fa bind « ne peut pas voter ». Yéen a ngi fàttaliku bi problème boobu amee, ñu bëri dañu cee interpellé. Biñ ci gëstoo ba gëstu, dañ ñu ne ñi am problème boobu yépp mooy ñi nga xam ne demuñu woon inscrire ci commission yi, waaye dañoo demoon commissariat, parce que commissariat carte d'identité kese la mun a joxe, mënul joxe carte d'électeur. Comme Yàlla def na yéen yor ngeen déjà carte d'identité bi, te Yàlla xam ne ni c'est des milliers et des milliers de jeunes, yéen itamit dem leen directement fa ñuy bindoo, ngeen dem bindu ji. Loolu mooy liñ leen di soññ, parce que ñu ngi ci tournant boo xam ne tournant bu am solo la. Wax ji nag baax na, contester baax na, xeex bu jotee baax na, waaye li ëpp solo mooy jamono bu changement jotee nga am sañ-sañu am mën a changer, te doo ci xeex, doo ci dóorante, doo ci xuloo, nga fexe ba teew fa, sa kàddu bokk ci kàddu gor yi nga xam ne ñooy soppi réew mi. Loolu la ñuy soññ Sénégalais yi, jiital ci ndaw ñi trop, parce que ñoo ëpp ci ñi war a bindu. 100 boo jël ci ñi war a bindu, nu mu tuuti tuuti ci 70 yi wala 60 yi ay ndaw lañu. Donc ñoom ñoo ci ëpp fuuf. Bu leen dara décourager, parce que lii ñuy def nii yëpp pour décourager leen, parce que xam nañ ni àndu leen ak ñoom. Bu leen dara décourager, na leen ko jaral, parce que c'est votre avenir qui est en jeu, Parce que élection yi ñu dëgmal mooy annoncer le changement définitif et la chute du régime que vous connaissez. Buñ ko seetaanee nag, mooy li ma wax ni ñun ñëpp benn question rek la ñu war a laajte, mooy est-ce que bëgg nañ fi jëlee Macky Sall 2024, wala est-ce que bëgg nañ ko bàyyiwaat mu toogaat fi yeneen ñaari mandat? Parce que loolu mooy ay mbébétam. Loolu nag tey lay commencer ci élection locale yi ñu dëgmal. Ñu ngi leen di ñaan ngeen farlu ci. Bu ngeen ko defee nag, la ca des bàyyi leen ñu ko, ndax xam nañ yéen ñëpp bëgg ngeen opposition bu am doole, yéen ñëpp bëgg ngeen nit ñi daje. Ñu leen di wax ni bu soobee Yàlla, ci fan yu néew di ngeen gisal seen bopp. Xam naa ne su ma ko waxee nii nag, am na ñoo xam ne tey duñu nelaw, waaye bu soobee Yàlla, la ñu war a def pour dajale espoiru sénégalais yépp, am doole gi ñu war a am, te doole gi yéen ñu koy jox, nun amuñu ko, jëlee fi li fi ne.